Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Comme yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaal sunu papa Youssou Ndour, papaam ji Yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu jëm, gënal ko fa mu jógee ci barke Seydina Mohamed. Pawlish, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la jox yow it sa wàccuwaay bu baax a baax. Di leen jaale ci liñ bokk, di ko jaale Sénégal, di ko jaale monde bi. Ñàkk nañ ci maam joo xam ne maam ju li ma xam ci moom lay wax ci moom, li ma dégg ci moom. Maam ju nangoo liggéey la woon, maam ju joxoon cër boppam la woon, maam ju joxoon cër ay jabootam la woon. Bis bu toll nii tey àdduna wuyu si ko, war naa lii rek war naa tax baax rek ay dëgg. Na ku ne jooy sa bopp. Lii at bii at yi mu am, amaana ñun mënuñu ko am ci àddina. Parce que nag am kilifa moo ko lii moom am kilifa moo ko may. Am doom di ko noppal, xanaa xamoo doom. Doom bu la noppalee Yàlla dalay may nga gudd fan. Doom stress bu lay rey, doo am feebar bu lay rey, doom xalaat bu lay rey, doo am dara lu lay rey. Moo tax ñu ne doom ay noppal ay waajuram, bu lay noppalee gudd fan, lii ay gudd fan. Ak tamit mag ñi dañoo amoon kilifa. Kilifa mënta weesu lii. Amaana tey kilifa dañ koy xoolee ci am-am, dañ koy xoolee ci am alal. Kilifa mooy ku la mag moo la mag. Lii ñu am ni tey ci àddina, moom li mu am amaana tey ku sañoon am ko. Waaye ñun amuñu yaakaar ñun ñu am ko ñun suñu jamono jii. Que ñoom dañoo respecté woon seen bopp, joxoon kilifa diine cër, joxoon kilifa aaday cër, seen mag yi ñu jox leen cër, seen waajur yi ñu jox leen cër, seen kilifa yi ñu jox leen cër. Lii mu am nii amaana tey ñun ñii bëgg nañ ko am mais nuñ ko am parce que joxuñu suñu kilifa yi cër, joxuñu suñu waajur yi cër, joxuñu ñun suñu bopp sax cër. Te nag doom mooy noppal ay waajuram. Te lii mu am nii tey doom a ko noppal, mooy mu noppal ay magam, noppal ay waajuram. Moo tax kilifa gi am lii tey. Na ko Yàlla xaare àjjana su ci kawam, di ko jaale papa Youssou Ndour, di ko jaale moom bu baax a baax. Moom daa war a kontaan. Parce que lu tax war a kontaan, lii mu am nii tey mbégte la, li mu am nii ndam la, li mu am nii sutura la. Dem tey bay sët say sët di sëtaat, papaam lekk ñaqam, ay waajuram lekk ñaqam, ay mbokkam yëpp lekk na ñaq Youssou Ndour. Kon moom daa war a kontaan, moom gàcce ngaalaama. Yal na ko fi Yàlla bàyyi moom. Yàlla may ko kattan, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko fanu gudd, Yàlla may ko sutura, Yàlla may ko am mu am xolu muñ. Lii tey ko sañoon am ko tey, dem ba say sa papa lekk sa wërsëg, say doom lekk say doom lekk seeni maam lekk seeni wërsëg, ay sëtaatam lekk ay wërsëgam. Kon moom Youssou Ndour gàcce ngaalaama. Yàlla nag mooy rey, Yàlla xool li ko neex mu def. Mais noppal gi mu ko noppal moo tax Yàlla may ko lii.
Macha Allah, macha Allah. Ñu gis ni démb la woon huitième jour ki nga xamante ni moo di sunu papa Jim Mbaye. Ci huitième jour boobu Yàlla sunu borom jël ki nga xamante ni moo di sunu maam, doon sunu papa, di papa Youssou Ndour. Buñ tollee fii, lan moo koy dimbali pour mu gën a renforcer waat, taxawaat?
Waaw, li koy dimbali moom xol muñ rek, parce que Yàlla nag du assuré kenn di nga gudd fan, assuré kenn dinaa la may doom, assuré kenn dinaa la may wërsëg. Kon nag jël loxoom lépp teg ko ci loxoy sunu borom. Yàlla rek moo mën lii, Yàlla xool li ko neex mu def. Yàlla mooy xool li ko neex mu def ci àddunaam. Ñun dañ koy wax rek moom xolu muñ, parce que nit ku ne da ngay muñ. Moment bi moment muñ la. Moom it xam naa ne muñ kat la. Te waajur dafa sax ci nit. Ku la tette, xamal la àddina, jàngal la àddina, wala luy àddina tey, mu indi la ci àddina tey, tey mu dem bàyyi la ci àddina. Tiis mën ta weesu loolu. Li gën a métti tey, ki lay indi ci àddina tey dem bàyyi la ci àddina. Il faut nga am dëgëraay, am wéeruwaay, am sutura, xam fi nga toll, xam yaay kat ñàkk na papa, ñàkk na waajur. Waajur boo ko ñàkkee da ngay vide. Waajur boo ko ñàkkee da ngay yomb bu max. Waajur boo ko ñàkkee da ngay oyof. Waajur boo ko ñàkkee sa xel du tranquille. Waajur boo ko ñàkkee, surtout waajur la xamal àddina. Ki lay indi ci àddina bàyyi la ci àddina rek, boo ko gisatul sa àddina du neex. Parce que nit moo lay indi ci àddina tey, ki lay indi ci àddina tey gisoo ko ci àddina. Ki doon wax papa, ko doon jox, ki doon jox mu lekk, ki doon la tette, ki doon la dimbali tey mu bàyyi la ci àddina, génn àddina tey, neexul ci xol. Papa Youssou Ndour, yal na la fi Yàlla bàyyi, yal na la Yàlla may xolu muñ, Yàlla may la xolu sutura ak xolu Lu xam moom nit ku baax la. Baax rek moo waral lii. Nit boo baaxee, mbooloo mi ko topp. Nit bu baaxee, respecté ay nitam, respecté boppam, xam mooy kan, respecté, jox ñëpp cër, lii la. Man li may ñëw ci dëj bariwul, parce que ñëwoo ma dee. Nii nii su ma tëddee dama koy génn, parce que ñëwoo ma ko. Xam nga ku nekk la nga mën. Mënuma ko. Su ma tëddee dama koy génn, tey du ma nelaw parce que ñëwoo ma dee. Nit ku ne la nga ñem, man ñëwoo ma ko, waaye dinaa ko ñëwal parce que moom moo baax. Mais yaa papaam ji, yal na ko Yàlla xaaral ci na suuf oyof ci kawam.
Amiin.
Wasalaam.
Nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci biir Dakar Buzz, ñu ngi ak oustaz ki nga xamante ni moo di Pape Hann. Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la mastawu, di la jàll ñu bokk.
Jërëjëf, ñu ngi leen di mastawu bu baax a baax, ñaan sunu baay bi fi bàyyi ko, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, yal na Yàlla kaweel aljanaam, yal na ko Seydina Muhammad teeru. Baye Elimane, yaakaar naa dund na ci mbaax, dund na ci ngor, dund na ci réew mépp respecté ko, waaye dund na ci réew mépp sopp ko. Ñi ko gisul xam nañu ko, ñi ko gis boo toogee ak moom, waxtaan ak moom, Baye Elimane di nga ko sopp. Waaye mu yar njabootam. Boo xoolee Baye Elimane Ndour, njabootam ni façon dundin gi ñuy dund, nga xam ni waajur la boo xam ni yar na njabootam. Mais jàll Youssou Ndour, président Youssou Ndour ak ay rakkam, nga xam ni président Youssou Ndour, ku ne xam daraja bi ko Yàlla jox ci réew mi, Yàlla jox ko ko ci Afrique, jox ko ko ci àddina, darajaam jooju wanu ko ay waajuram. Waaw, nit nag dina am, di nga nekk président, mbaa nga ne am bari alal, mbaa nga siw, mbaa nga yëkkati ko am daraja bu kawe. Sa daraja jooju nga koy wan say waajur, nga yëg nga ñàkk yëg, Yàlla dañ na ci yow. Waaye Youssou nag, boo dégloo baayam, déglu yaayam, gërëm gi nu koy gërëm, moom président Youssou Ndour, daraja bi ko Yàlla jox wanu ko ay waajuram. Bu ñëwee dana wàcc. Youssou nag, Yàllaa ko bindee noo xam ni Sénégal ñëpp a ko bëgg. La Sayfu de wax naa ko léegi, la Sayfu Dawli, ab woykatam ba waxoon ni ko bi doomam deewee mu nekk buur, am benn doom, Yàlla rey doom ji. Bi Yàlla reyee doomam, muy jooy, koñ bi di jooy, dëkk bi di jooy, ñëpp di jooy. Abu Tayib ñëw ni ko: "Bàyyil sa jooy yi, nit ñi sonn nañu, yaa ngi jooy, ñëpp ngay jooy." Sayfu Dawli buur bi ni ko: "Lu tax ba duma jooy? Wax ma argument yu wóor." Mu ni ko: "Koo xam ni boo amee naqar, ab xolu ñëpp naqarloo ko. Koo xam ni booy jooy, ab xolu ñëpp jooy ci, kooku warul jooy." Mu ni ko: "Yow boo amee naqar, ñëpp am ko, soo jooyee ñëpp ay jooy. Xam nga loolu ko may?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Da nga baax moo tax. Gis nga nit ñi kenn moomu leen. Soo leen yëgee nu yëg la, boo leen yëgul nu bala fi." Mu ni ko, Abu Sayfu Dawli ni ko: "Lii nga ma wax ne su ma amee naqar ñëpp am ko, su ma jooyee ñëpp jooy, kon bàyyi naa jooy yi." Ndax nit dina am naqar, nit nga bokk ak nit ñi, nit ñi bokk ak yow sa naqar, ngay jooy, nit ñi jooy la, yaakaar naa sa xol dana mujj féex. Youssou nag mu dundee noonu ci réew mi ba ñëpp bëgg ko, muy mag ñi, muy ndaw ñi, ñëpp bëgg ko, fonk ko. Ay rakkam yi nga xam ni ñun ñoom la ñuy nekkal bis bu ne, boo jaxasoo ak ñoom nga xam ni Baye Elimane yar na njabootam, Baye Elimane tàggat na njabootam ci mbaax, ci yiw, mais ci doon ay gor. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem, yal na Yàlla kawel aljanaam.
Mais yaa oustaz, du ñu dem sans pour autant ñu laaj la question bi: lan mooy forger nit ba bu jógee ci tolof tolof yu mel nii mu daal di yëkkatikuwaat, doonaat nit ka mu doonoon? Ndax ci espace su une semaine la sunu borom jël ki nga xamante ni moo di sunu papa Jibi Mbaye, ci huitième jour bi mu jël ki nga xamante ni moo di sunu maam, doon sunu papa, doon papa Youssou Ndour.
Mais Yàlla mooy wax, mooy dogal, parce que Yàlla ne malakul muuti ñaar ngay def ma dégradé la. Nga rey ko heure am jotul ak heure am passé. Laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Midi pile, midi pile rek. Kon ku war a génn àddina midi, dem midi 5, ma dégradé la. Bul ko yéexe te bul ko gaawee. Te nag ñun ñëpp ñu ngi ci saxaar si. Waaye ku àgg sa gaar wàcc. Jibi dafa àgg gaaram wàcc. Baye Elimane àgg gaaram wàcc. Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam àgg gaaram wàcc. Ñi génn àddina léegi sax dañoo àgg seen gaar wàcc. Ñun ñii ñu ngi ci biir saxaar si. Ku àgg sa gaar rek wàcc. Ginnaaw Seydina Mouhamed mi gën ci lu Yàlla bind, la fi Yàlla jëlee 63 ans, rey doomam Zeynab, rey doomam Roqaya, rey doomam Abdoulahi ak Xaasim, Umu Kulsum ak Ibrahima, juróom benni doom njool Màkka suul leen. Ma ne keneen ku ñu suulati suulin la rek, waaye nag ki nga xam ne bu nekkuloon ak moom dara du am, nit du am, jinne du am, malaayika du am, dara du am, te mooy rasulullahi, mi ngi ci biir suuf moom yonent bi. Te Seydina Muhammad baa xam nga ni amul doom bu am 30 ans. Yonent déedéet, amul doom bu am 30 ans. Téere yi wax nañu ni Roqaya mi ngi dund 28 ans la am. Waaw, 29 ans. Fatima 29 ans, Zeynab 28 ans, Umu Kulsum mi ñu joxaat Ousmane 22 ans la dund. Doomam yu góor yi ñii 3 ans, ñii 2 ans. Ibrahima mi mujjee dee 11 mois la am. Fatima moom moo mujjee dem ginnaaw yonent bi, 29 ans la dund. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naqar bu nit mën a am ak fu nit lu la nit mën a teg, xalaatal ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla teg na ko ko. Bu sa baay deewee, xalaat ko, gisul baayam. Bu sa yaay deewee, xalaat ko, 6 ans la dund ak yaayam. Nga am doom mu dee, xalaat Rasulullah, suul na juróom benn doomam. Nga am borom soxna mu dee mbaa borom kër, xalaat ko, soxnaam si ko yëkkati woon teg ko ci montagne bi wane ko te mooy Xadija, yonent bi suul ko. Kon naqar bu nit mën a am rek, boo xalaatee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dana woyof. Kon baay.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.